Alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy sant Yàlla ndax jongante dafa amoon. Man may boroom këram, man ma yor kàddu maire. Moom mu woo ma depuis Paris ne ma yaa ngi ci maire, mais nang ma respecteel sama choix, maanaam li ma tànn. Ma ne ko amul benn problème, ndax politique politique la, mais sëy sëy la. Ñu gérer ko avec beaucoup de grandeur ba Yàlla dogal li muy dogal. Man camp ba ma nekkoon, ñun ñoo gagné, maire toog. Mais jongante dafa weesu. Actuellement liggéey Bambilor la ñuy wax fi mu toll nii, kenn waratu fay wax waxi politique. Donc li fi nekk moom mooy liggéey Bambilor. Liggéey Bambilor bi nag, loolu dafa laaj képp ku doon yëngatu te réellement Bambilor ñor la. Kooku moom du Anta Darou rek, maa ngi ciy woo opposition bi yëpp. Képp ku doon taxaw di wax ni Bambilor moo la tax a jóg, mais ñëwal ñu ànd ak ki nga xamante ni moom moo fi ne.
Kon yow da ngay confirmer ne commune Bambilor Debout instant ñu ngi ci maire?
Non, commune de Bambilor Debout ñi ngi ci maire, ànd ak moom di liggéey commune de Bambilor. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Commune de Bambilor Debout, mouvement bi nga xam ni Anta Darou Ngom moo ko jiite, mi ngi tax bi àndoon ak Modou Sall ci élection locale yi, te élection locale yi jàll. Ki nga xamante ni bi Yàlla dogal na moom moo fi toog, muy honorable député maire Ndiagne Diop. On mouvement commune de Bambilor Debout boobu ñëw na ci honorable député maire Ndiagne Diop ngir liggéeyandoo ak moom ngir intérêt commune de Bambilor. Wax la boo xam dafa laaj dégg. Y a un moment pour lutter, jamonoy xeex dafa am, mais bu jàllee il faut ñu def reconversion mentale, maanaam ñu def ci sunu bopp ni xeex bi jàll na, léegi li fi des mooy liggéey. Kooku maa ngi ci woo ñëpp, ñun ñëpp nañu àndandoo liggéey Bambilor. Gis nga buñ ko deful, Bambilor gi du dem. Man xam naa li ma la wax. Mu ànd ak ñi mu àndal, ma ànd ak ki ma àndal, ma bàcc leen nag bàcc yu metti, waaye xëccoo dafa romb. Ma dama bëgg yéen ñii ngeen ànd ngeen liggéey Bambilor, te gëm naa ni soxna Anta di nga ko def. Mouvement commune de Bambilor laa bëgg à partir d'aujourd'hui nga ànd ak honorable député maire Ndiagne Diop, ànd ak ñii ngeen gérer commune de Bambilor. Jërëjëf.
Waaye Cheikh Omar, merci beaucoup.